La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Moom sëriñ Khadim Fall moom sëriñ Mortala Fall ci wàccaayu kumte yi nga xam ne moom lay yóbbul sëriñam. Ñu toog ak sëñ bi nag siyaar si ko tey nag, fas yéene ànd ak moom liggéey bi, waaye di sàkku ci moom ñaan nag te di ko ñaanal baax tamit suñ borom yàggal ko loolu te wéral ko. Ñu fas yéene jox kàddu gi nag sëñ Khadim Fall ci ndigalu sëriñ bi, mu yëkkati kàddu ci ndigalu sëriñ bi. Sëñ Khadim, bisimilah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, sëñ Baye Fall, ginnaaw sunu nuyoo ak sunu sant, ñu ngi ñaan Yàlla sama borom mu dolli jàmm ak tawfeex ci sëriñ bi te defal ko mboolem jullit yëpp. Ñu nekk ci weeru tedd du weeru koor, sëriñ bi nekk ci liggéey bi ànd kook taalibe yëpp, mboolem njabootuk Cheikh Ibra gépp ak mboolem njabootuk sëriñ Mortala gi, ànd kook njabootuk boppam gi ak mboolem njabootuk sëriñ Abdou Khadim gépp. Tey jii nag di bisu kumte, di 11 fan di tàmbali kumte yi. Yàlla dogal ci liggéeyub sëriñ bi, sëriñ bi tàmbalee ci 66. Loolu di ab lim bu ñuy tàmbale, waaye teewul tamit diir ba weeru terew ba tey ñu ngi togg ci kër sëriñ Abdou Rokhaya mi fi sëriñ Mortala ñaari ciini ndogo yoo xamante ni bisu set dañ cey xëy. Bu Yàlla dogalee bisub kumte ñëw di benn 11 fan, ñu liggéey, ñu togg fii ay yokk. Yokk yooyu nag mi ngi tàmbalee ci 66. Yàlla dogal ñu ngi ñaan it ci liggéeyu sëriñ bi mu gën a yokk, gën a barkeel, ndax dañoo daa fas yéene mu gën a yaatu ba mu àgg ci ab lim bu kawe.
Ñuy ñaan Yàlla sama borom ma àggale ko te mi ngi koy ànd ak mboolem taalibe yëpp, ay jëwriñam ci mel ni sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Moustapha Diouf ak Baye Talla ak Baye Mbacke Cissé mi nga xam ne mooy jëwriñu Touba ji, ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo yor waañ. Mu leen di ñaanal Yàlla sama borom mu dolli jàmm ak tawféex ci ñoom ba liggéey bi ñu naal ànd ko ak moom ñu àggale ko ak seen kem kattan ci baaxu sëñ Tuubaa Seex.
Sëñ Xaadim, mu mel ni maanaam kumte yi ñu ngi ci ñaareel bi. Te bu ñu génnee ci ñetteel bi rek dañuy jëm ci mois de mai. Te ku ne xam na sëriñ bi itam ak mois de mai muy cant maam Cheikh Ibrahima Fall bu ñuy organiser at bu jot fële ca stade Demba Diop. Ndax kumte yi maanaam du sonal gaañ yi ba ñu faat 1er mai bi?
Jërëjëf sëñ Baye Fall, laaj nga lu am solo. Di taw feex ak ndimbal ci jullit yi, di taw feex ak ndimbal ci murid yi, di taw feex ak ndimbal ci njabootu Cheikh Ibra gépp. Yàlla dogal sëriñ bi di ko def di ci liggéeyal maamam ju baax ji muy bésu maam Cheikh Ibra, ñu koy wax 1er mai. Yàlla dogal mu tolloog la set ci ginnaaw koor bi, ñu ci woo bokki taalibe yëpp. Loolu nag di bis boo xamante ni alxuraan la koy tàmbale.
Ndeysaan, mel ni ki comme ni mu ko waxee rek ab xol.
Bismillahi min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi, sant Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, noo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bii ngeen am, tamit taxawaay boo xam ne taxawaay bu liggéeyal Cheikh Ibrahima rek la ci biir kër Sëriñ Tuuba. Ndax xam ngeen ne bisu tey bii moom penc kër Cheikh Ibrahima, ëtti kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek, maanaam jëf ji des na ko fa def. Ngir ak leeral tuuti nag, mooy fii du fi doon des fi togg ay ndogu. Kii togg ndog yi mooy sëñ Abdou Fall mi xalifa sëñ Mor Talla. Dafa doon nag dama sédd ñaari cin yoo xam ne moom man dama koy barkeeloo saa bu ñu xëyee dem ci këram togg ko fa. Su bis kumte ñëwee nag ñu yaatal. Yaatal gi daaw ñu ngi tàmbalee woon ci bis bu njëkk bi ci 55. Yàlla suñu borom dogal ba ñuy jeexal ña ngi jeexaloon ci 77. Tey jii dafa mel ni maanaam lan defar bii 66 la, waaye daa mel ni juróom-ñaari toppaat na ci, kon 70 yu tegal la. Noo ngi ñaan nag Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom kum dëbb kartan rek dootoo soxlawoo dara ci ndimbalul kenn, mu defal tawféex ju toll ni sunu way jur yi ak sunu maam ya, liggéey yi nga xam ne naroon nan ko te nesaroon ko ci seen biiri xol, ba Yàlla suñu borom kattan leen ban man ko. Yàlla suñu borom defal nu tawféex ci doole Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima ba nu àgg ci lim yoo xam ne ci lii ñuy def ci xar yi lu kawe njort lay doon. Lu kawe njort nag mooy loo xam ne maanaam mëni su koo xalaat te xel àggut ci jamono jii fii mu toll mën a wax ne loola dana ko àgg. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom defal nu loola te nu bokk ko mboolem taalib yëpp nag ci doole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Di soññ nag suñu bopp, di soññ suñu moroomi taalib yi nga xam ne noo bokk nekk ci bunti kër Cheikh Ibrahima yi yëpp rek, ñoo xam ne ñun ay taalibe lañ jëfanu war ginnaaw suñu sang si. Ñu ngi togg ay ndogu di woote nan nangoo wuji, nangoo jëf, nangoo joxe, te soññ bu baax a baax ci liggéeyu Serigne Touba bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaan it yéen ñi fi ñëw di yaatal nag liggéeyu Cheikh Ibrahima bi, sama borom defal leen tawfeex, defal leen taysiir ba fu ngeen war a àgg rek ngeen àgg fa. Ndax kat lii ngeen sumb sumb bu baax la, xam ne alali Cheikh Ibrahima ngeen, te lu daa def des ko daa jiggaane. Ngeen jógal seen bopp nag fas yéene li Cheikh Ibrahima amal boppam, ngeen wut ay kër yoo xam ne da ngeen ko fa mën di yaatal. Ñëpp war nañ leen cee jàppale ba lu waay soxlaati ci kër Cheikh Ibrahima rek ak kër Serigne Touba gu tëdd gi mën a jaar fi yéen xam ko. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Occasion la ci 1er mai. Sëñ bi soññee.
Waaw, loola nag moom dafa doon ne lii moom danoo war. Muy liggéeyal Cheikh Ibrahima dañ koy fekk. Léegi nag noo ko war lu woon suñu bopp.
Sàkkoon ci woon def ko muy ak matt rek goo xam ne des na ci mën a liggéeyal maam Cheikh Ibra. Ñu sàkkoon benn bis, muy bisu benn fan ci weeru mai, ni ci liggéeyal maam Cheikh Ibra di ko wooteel fa Ndakaaru. Noo ngi ciy sant nag Yàlla suñu borom, cant goo xam ne moom ku ko gis rek xam ne ak cant mat na ko. Léegi nag loola ren jii dibéer ji nu woore mooy 29 ci weeru koor wii war a dajanteeg bis ba. Moo taxoon nag mu bëgg ñu jëmale ko kanam. Buñ koritee rek gaaw ba ci njëkk dajeeg juróom-ñaari fan muy la 7 mai ñu def ko. Loolu it maa ngi ci woo nag mboolem bunti kër yi mu am Cheikh Ibrahima, di ci woo taalib bi yëpp, di ci woo it nag mboolem ñi nga xam ne rek ay soppe lan, di ay wëllëre, di ay am di jàmm, di ci woo kuréeli xasida yi Serigne Touba yëpp, di ci woo kuréeli Sikurullah yëpp ak liggéeykati Serigne Touba yi Cheikh Ibrahima ak daayira yi nekk sow yëpp nag noo ngi leen ci yow baax a baax.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la La fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, gis ngeen wan nañ leen li nga xamante ni mooy liggéey bi tey kër sëñ Cheikh Khadim, moom mi nga xamante ni moo fi nekk sëñ Khadim Fall, moom sëñ Mortala Fall, moom Cheikh Ibrahima Fall. Dem nañ kër ga wan leen la nga xamante ni mooy liggéey bi, nañuy waajalee ndog yi, waaye ziar bi nga xamante ni tamit doon nañ ko ziar si kii nga xamante ni moom la ñuy jébbal seen ndogu bis bu jot, muy sëñ Abdou Fall Rokhaya, moom sëñ Mortala Fall mi nga xamante ne nii rakki baayam la, mu topp ko topp bu am solo, waaye def ko muy sëriñam, def ko muy léppam. Loolu lañ leen indiloon tey, Baye Ablaye.
Waaw sëñ Bay, comme ni nga ko waxee léegi rek, yoon wi toppante la, ndax loolu moo waral sëñ Cheikh Khadim jël addiyaam di ko jébbal sëriñ Abdou Fall Rokhaya. Tey jii moo fi baayam, moo fi maamam, moo fi léppam. Ñu ànd ak ñoom nag ci kër ga, ñëw fii mu jébbale liggéey bi, waaye jébbale bu am solo, waaye jébbale boo xamante ni ànd na ak mboolem njaboot gi ak mboolem seex si nga xamante ni tamit ànd nañoo ak moom. Xam naa ne loolu rek moo nekk li nga xamante ni moom lañ leen jëlee loon fii tey ci kër Serigne Cheikh Khadim Fall, moom Serigne Khadim, di ko ñaanal baax suñu borom gën koo kàttanal, dooleel ko mu dund lu yàgg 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 yàgg, sëñ Bay.
Ñu ngi koy ñaanal tamit mbooleem murid yeeg mbooleem jullit yeeg ku leen yéene jàmm. Nii la ko Jazboul Mouride TV di àndee saa su nekk, fépp foo xamante ni nii ndog yaa ngi fay jóge rek di tàbbi kër Serigne Touba, incha allah Jazboul Mouride dana fa dem wan leen la fay xew. Kon ñu ngi leen jox di daje ba beneen yoon, jërë ngeen jëf.